Waaw, delloo buntu tuuti.
Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ñoo ngi fii kër sëñ Modou Niang, ñëwoon parce que suñu njaal, ñu ñaanal grand bi, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, rasulullahi teeru ko. Ñoo ngi toog ak doomam nag, xam naa ñu ngi koy bàyyi mu présenté wu, après ñu dugg si waxtaan. Ndiaga Niang, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw Iba, maa ngi lay fay. Di nuyu waa site bi Iba Kane TV. Di leen gërëm, di leen sant. Di rafetlu aussi seen teewaay. Di nangu seen jàll.
Ah Ndiaga, le samedi 28 janvier bi nga déggee nouvelle bi?
Waaw, bi ma ko déggee diisoon na trop ci man. Waaw, parce que man fekkuma fi sax fekkuma Sénégal. Waaw, donc par téléphone lañ ma ko waxee. Donc loolu moom mënuma ko sax expliquer. Waaw, ni ma dikkee moom, voilà, beneen affaire la quoi. Parce que nekk àll, voilà, nekk di liggéey foofu, war a ñibbisi, te bi ngay dem mu daanaka moom moo la ñaanal. Bi may dem sama papa fii laa ko fekk. Ay midi moo ma ñaanal. Voilà, waxtaan ak man. Ñaanal ma, ñaanal ma, ñaanal ma, ni ma demal ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ma ne ko papa, mbaa lépp nice? Mun ma non, dara méttiwu ma fi mu nekk nii. Maa ngi ci jàmm, sourire noonu, xawoon tëdd, xam nga. Dalal sama xel daal, ni ma demal, demal ci jàmm, ñëw ci jàmm. Donc nga toog 4 jours après ñu woo la ni la gaañu na. Loolu day nekk lu diis. Waaw, nekkoon na lu diis daal ci man, nekkoon na lu diis ci man vraiment.
Kon yow bi ngay jóge fii 4 jours après?
Bi may jógee fii 4 jours après laa ko tàggu ni ko papa, damay dem pour une semaine, ñibbisiwaat incha allah. Voilà, mu ñaanal ma. Ma ne ko bu nekkee dafa laaj ñu dellu hôpital nii ñu xool, parce que njëkkoon naa ko yóbbu hôpital. Mu dem, affaire bi tane, ñu ñëw. Léegi ab médecin bi ni ñu mun na toog 2 jours këram, après mu ñëwaat. Léegi nag comme jour dimanche bi ci lendemain bi la waroon a dellu, ma ne ko bu nekkee da nga yëgaat dara ñu dem ñu yóbbul ma yóbbu la clinique ñu xoolaat.
Waaw.
Mu ni ma non, dara méttiwu ma Njaga, maa ngi sant Yàlla bu baax, demal ci jàmm nga ñëw ci jàmm.
Ndeysaan.
Moom mi moment boobu mi ngi mel ni ku may dàq quoi.
Waaw.
Waaw, mais nag peut-être nii la ko Yàlla bëggee aussi. Waaw, parce que nit moom du romb bisam, parce que moom amoon na ngëm bu nekkoon ci moom boo xam ni sam papa boo ñëwoon tàgge ko nit lu dese métti métti, li mu ciy teg mooy ku matal dem la lay wax.
Ndeysaan.
Waaw, danaan la nit da àdduna kenn saxu fi, ku matal rek dem, nit du romb bisam.
Dëgg la.
Donc moom ngëm-ngëm boobu loolu la amoon. Voilà, mais di ko sante Yàlla, metti na nag quoi, parce que xam nga, voilà, sam papa du mag quoi, du mag, xam nga. Voilà, mi ngi woon en forme, xam nga, di ñu gunge, di ñu conseil, def ci ñun li mu li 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 war, xam nga, war ñu gunge. Et ça comprend nga mu demee nii, mais Yàlla aussi li ko neex rek lay def, tu vois. Voilà, te li ñu naan nit moom da ngay nangu ndogal. Waaw, da ngay nangu ndogal quoi. Waaw, loolu la.
Ah, bi nga nekkee extérieur déggante nga moom téléphone?
Si, déggante nañu, déggante nañu. Parce que des fois dama ko doon woo, mais du ma ko jot.
Waaw. Waaw.
Finalement sama tante bi fa nekkoon, bi nekkoon ak moom, lu mu laa doon dégganteel lu ci bëri. Voilà, ak waa kër gi ñoom aussi ñu ma expliqué ni moom mi ngi ci jàmm, nice, xam nga. Voilà, décès bi daal bett na ma quoi, parce que voilà, fooguma woon ni mooy loolu, mais nag.
Bett na la. Yan relation particulière nga amoon ak sa papa?
Waaw, sam papa nag moom, xam nga, man ci ay loxoom laa yaroo daanaka. Man dama teel a bàyyi jàng.
Waaw.
Te bi may jàng bàyyi jàng, sam papa moo ma génnee ci école bi.
Waaw.
Voilà, maa ngi nettali léegi ñoom Bas ak Xaadim Fay, ma ni leen à 99 bi sam papa di tëgg làmb, première journée am, Pap Fay moo ko bëri.
Waaw. Parfait, waaw.
Waaw, Pap Fay bu Mermoz moo bëri premier combat am à 99.
Moom Simel.
Waaw, maanaam sam papa carrière làmbam bi mu commencé ba nii amul lenn lu ma ci ump, parce que da doon téye ci sama loxo, donte xale laa, mais daf ma téye ci, daf ma daan jàpp sama loxo fu mu dugg ànd ak man.
Waaw. Dëgg la. Waaw. Mu dugg ànd ak yow.
Daanaka loolu moo yàq sama jàng, bras droit am laa woon. Comprends nga? Voilà, lépp lu nekk ci man moo ko def ci man.
Ndeysaan.
Man sama papa laa xam, bañ naa ko ba dama naan man moom mooy sama idole.
Ndeysaan.
Man soxlawuma leneen quoi, man sama papa mooy sama idole, parce que ni mu mel c'est extraordinaire.
Waaw.
Boo bu la yaree da ngay am rigueur, da ngay gëm sa bopp, da ngay diñ ba pare, da lay wan ni lépp loo am yaa ko war a liggéey.
Dëgg la.
Liggéey jaamu Yàlla rek la lay sant. Comprends nga? Voilà, formation boobu moom la def ci man quoi.
Dëgg la.
Ñi xam dëgg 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 xam nañ formation bi sam papa def ci man.
Dëgg la.
Waaw.
Mu nekk 24 ans muy tëgg làmb, 99 Ba 2023 bi zéro faute, loolu lu ko ko may zéro faute, sëñ Modou Niang zéro faute si làmb ak làmb nu mu difficile.
Waaw, li ko waaw, li ko ko may mooy sam papa dafa dal. Te sam papa aussi situation lu mu dur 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 day rester seul gérer ko.
Dëgg la.
Moom loolu mooy fooram. Bu coow li baree noppi la koy gérer ak liggéey. Man loolu ci moom laa ko jëlee. Man bu coow li baree, lu coow li lu mu gën a bari, damay reculer liggéey, fajee ko liggéey ba résultat ñëw.
Dëgg la. Ndeysaan.
Moom noonu la doon doxee. Bu coow li baree 24 ans yëpp boo xoolee, sama papa musul wax lu ñaaw, musul xuloo, musul xeex.
Mu def 24 ans. Déedéet, déedéet.
Bu xëccoo amee sax mu arrière bàyyi dem wuti leneen.
Waaye.
Sama papa moo fi njëkk a tëgg ay combat ay jeudi, vendredi.
Waaw.
Moom moo ko fi njëkk a def. Xam nga lan moo tax mu ko doon def?
Waaw.
Parce que da doon bañ a xëccoo. Parce que moment boobu affaire yi xat na, dimanche yi ñu koy jël, lundi, samedi yi ñu koy jël, day obligé bañ a xëccoo moo ko permettre muy dem di jël ay vendredi, ay jeudi.
Waaw.
Ku ne xam na ni jour ouvrable tëgg ko làmb, li nga bëgg doo ko am.
Dëgg la.
Parce que nit ñi duñu am temps, dañuy liggéey. Mais bañ a xëccoo ak bañ wax bu ñaaw ak bañ a sànnante xeer moo tax maanaam yooyu day préféré moom jël après lu mu am jël quoi.
Dëgg la.
Voilà, lu mu am jël.
C'est vrai.
Yaa.
Structure Mouniang Production. Sa papa yóbbu woon na ko fu sore.
Waaw.
Yéen ñii doom yi, sët yi, jàpp jarbaat yi, fan la structure bi, fan ngeen jëm ak Mouniang Production?
Waaw,
Mouniang Production da ngeen koy bàyyi mu nelaw wala da ngeen koy continuer?
waaw, structure bi moom bu soobee Yàlla, sam papa fépp fu mu tegoon tànkam, incha allah dinañ fa teg suñu tànk. Parce que jàngal nañu, xamal nañu, dugal nañu ci ay buntam quoi, tu vois. Voilà, sam papa fépp fu mu mës a dugg rek ànd na fa ak doomam wala mu yónni fa doomam. Donc ñun famille làmb daanaka ñun ñëpp a ñu xam.
Ndeysaan. Dëgg la.
Parce que relation boobu moom moo ko créé suñu diggante. Am na lu mu préparé avant muy dem, comprends nga? Donc moom fépp fu mu lépp lu mu doon def rek, bu soobee Yàlla dinañ fa teg suñu tànk incha allah.
Maire bi nan la dundee bés bu tiis bi?
Waaw, ñoom affaire bi metti woon na parce que xam nga sama papa ñeenti soxna la yor.
Ndeysaan.
Voilà, sama yaay ak sama ñetti tante. Donc ñoom ñëpp metti woon na ci ñoom. Voilà, man fekkuma fi moment tàng-tàng bi fekkuma fi, mais maa ngi doon déggante ak ñoom.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Mais dina metti quoi, xam nga ak jigéen ni ñu faible et tout.
Waaw.
Mais sant Yàlla parce que affaire bi wéetuñu ci quoi.
Dëgg la.
Boo xoolee démb li fi ñëw ci mbooloo, voilà, loolu mu c'est du jamais vu. Man bi may jógee Dubaï di ñëw, bañ ne suba la dëj bi, déjà huit nag laa fi fekk, huit yoo xamante ni nit ñi ñoo ko fi indi. Promoteurs yi, ay Pa Abdou Fall, ay Makan Mbeng, Gaston Mbeng, xam nga,
Ibrahima Diop. Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop bi nekk Pikine, tu vois.
Waaw ñu.
Voilà, ay nit yu baax, ay Kanji production indi fi ay teranga, tu vois, association des promoteurs authentiques, xam nga, ñoom ñëpp jàpp ci mbër yi.
Ñoom Kanji. Association des promoteurs.
Am na mbër yu am kóllëre aussi. Tyson léegi la fi jógee, même pas 15 minutes, ñëw fii def njaalam, xam nga, ay Gris Bordeaux, voilà, ay ñoom Zos. Parce que am na mbër yoo xamante ni dafa am fu ñu jaar ak sam papa, te ñoom loolu wane nañ ko.
Dëgg la.
Parce que man nee naa sama carrière papa ci wàllu làmb, man lépp dama ko fekkee.
Papa Sow ñoom Guy.
Maa doon toog nii comme ni ñu toogee ci salle bi, ma teg nale ataaya bi ci buntu néeg bi di leen ataayaal, te xale day du fàtte.
Waaw. Ndeysaan. Du fàtte.
Man toog naa mbër ànd ak papaam ak yaayam ñëw jël mbër mi sukkal ko sama kanam papa ni la man yow laa ci yaakaar.
Allah.
Barki Seydina Mohamed, du ma tudd benn tur nag, mais loolu gis naa ko. Est-ce que comprends nga? Nit nag bu génnee àdduna, yaa may dégg, yow bul xool sax njabootam, yow xoolal sa kóllëre ak moom nga doxal loolu.
Waaw.
Parce que nit ñi duñu fàtte quoi, te lépp a ngi fi.
Dañu fàtte lépp a ngi fi.
Mais am na ci mbër yoo xam ni def nañ ay gestes yu rafet, mooy ñëw assister, wax lu rafet, bokk ak ñun naqar bi. Te àdduna loolu rek moo fi nekk, rafetal, parce que lii lépp day jeex, après nettali bi moo fi des.
Day jeex. Dëgg la.
Voilà, ñi fi ñëw daal kontaan naa ci ñoom, gërëm naa leen, sant naa leen, parce que ay nitu kóllëre lañ quoi. Parce que paa bi làmb amul kum amul fu mu jaar ak yow. Gris Bordeaux wax na ko, nee na sëñ Modou Niang day fekk mbër moo xam ne mënul indi sax taxi ci ay billets, mënul jaay 4 billets, mu jël la butse la ba ngay fayee ko ay 100 millions. Mu ne ñun amuñu fayam. Normalement mbër yi dëj bi ñun ñoo ko waroon a def, parce que dafa joué Gris Bordeaux premier combat mook Abdou Diouf, sama papa ko tëgg, maa ngi toog
Wax na interview bi, wax na ma ko.
Iba Mar bu njëkk ba. Jour boobu ci la Ousa Sow bëre ak Eumeu Sène seen premier combat.
Waaw.
Gala de 10 combats la woon, maa ngi toog. Loolu defe naa 2000, 2099, 2000, 2001.
2001.
Gala boobu 2001 la, maa ngi toog. Donc yooyu yëpp ñun xam nañ ko. Mais am na ci ñu def lu rafet daal maam. Ñu ngi rafetlu seen teewaay quoi.
Macha Allah.
Rafet na trop trop trop, macha Allah.
Ñaga, maa ngi lay masawu. Di la masawu bu baax. Sa papa nekkoon sama xarit, sama waay.
Dëgg la.
Dernière interview am arène nationale laa ko defee ak moom, première journée au mois de décembre. Mu julli tàkkusaan ba pare. Moo jiite gars yi.
Ndeysaan.
Moo sànni ñaan.
Ndeysaan.
Muy soog ko jël interview.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu du ma ko mës a fàtte.
Non, yéen famille làmb. Daanaka ñun ak yéen ñoo bokk sëñ Modou Niang. Nee naa sëñ Modou Niang international la.
Wallaahi.
Àdduna ñoo ko bokk. Maanaam ku ci ne boo gisee sa morom mun nga ko jaale sa morom.
Wallaahi.
Parce que moom ñëpp a ko bëgg. Comprends nga? Yéen famille la woon quoi.
Man li ma jot si appel mënu ma la kaa wax.
Waaw, parce que dañ la koy jaale, xam nañ sa diggante ak moom. Comprends nga? Xam nañ sa diggante ak moom. Àdduna lépp na rafet, xam nga. Vraiment fi ngeen ko jàpp nii, wax dëgg Yàlla sama xol sedd na ci. Parce que gis nañ taxawaay bi, gis nañ seede yi, xam nga. Gis nañ relation bi aussi avant décès bi di am, xam nga. Franchement ay nit yu baax ngeen. Yàlla na leen Yàlla fay.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di gërëm ñëpp rek, di gërëm ñëpp ñi ñëw ci dëj bi, ñi woote téléphone, ñi ci dugal seen xaalis, parce que ñoom xam nañ ni mën nañ ko, macha Allah. Mais nit ñi dañoo def ak yéene quoi. Ñëw wane ni sëñ Modou Niang ñun ñëpp a ko bokk. Waaw, xam nga, ñiy déplacé wu jóge dëkk ak dëkk ñëw, xam nga. Boobu ba léegi nit ñaa ngi ñëw, nee naa la Tyson léegi la fi jóge, même pas 15 minutes. Donc yooyu ay gestes yu rafet la quoi, loo xam ne day marqué nit ki. Parce que bakkan dafa fort. Maa ngi gërëm ñëpp daal, di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf Khadim.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Ndiaga.
Jërëjëf, merci.